Sheytaan rajim, bismillah rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun nuyuwaat leen, ziar leen, béggee leen, jox leen wàccuwaay bi. Amati mbégte ci yéen, amati mbégte ci CS TV ak fans club bu mag bi nga xam ne mooy CS TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tey ñoo ngi fi ñuy wax Ngaan. Yaakaar naa table bu ngeen ko gisee, Ngaan lañ ci bind. Kan mooy borom Ngaan? Ñu ne Pape mi nga xam ne moo xewle dimanche. Lan la xewle? Combat bu mag boobule. Ñu jógee Ndakaaru Njaay ñëw ci ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne noonu lay préparé combat bi, fas yéene waxtaan ak li nga xam ne mooy waa Ngaan, naka la ñuy préparé combat boobu. Ndeysaan, ñu nga ca diggante Kaolack ak fi nga xam ne mooy Gandiaye. Tableau bi boo ko xoolee, 16 kilomètres de Kaolack lañ ci bind. Ndeysaan, kon yegsi nañ fi nga xam ne mooy Ngaan. Ñu fas yéene dugg ci biir rek waxtaan ak champion bu mag boobu. Nuyu mbokk CS TV. Mënuma tudd Gandiaye te wax ma Cheikh Tidiane boobu ak kan borom Tooko Ndama ak kan ki nga xam ne mooy lawbe Serigne Touba bi. Ñu ziar leen, bëggee leen, jox leen wàccuwaay bi, di leen wax xaar leen ñu dugg ci biir, waxtaan ak fan, waxtaan ak waa Ngaan, naka la ñu préparé seen doom, naka la ñu préparé li nga xam ne mooy dimanche, incha Allahu rabbi. Kum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki àdduna, mbokki Lac Rose, mbokki CS TV, ñu nuyuwaat leen, ziar leen. Yaakaar naa lii su ngeen ko gisee duñ leen laaj lan la moo ñu fi andi. Waaw, parce que CS TV bi moom, ndeysaan, ca làmb ja lay dox, ca lay wax, ca lay yëngu bu baax a baax. Ñu nuyu leen, ziar leen bu baax, jox leen wàccuwaay bi. Yéen ñi nga xam ne yéen lañ fi fekk, ngeen sekk ak champion bi entraînement bi, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur wi naka la?
Man Ndiaga Bakhoum.
Ndiaga Bakhoum.
Waaw.
Ndiaga, yow daa mel dama lay gis ci poids léger yi de.
Man waaw, maa ngi ci biir kay. Waaw.
Ñaata nag nga amagu?
Man non, amaguma nag kay.
Amagoo nag, xaalis nga am?
Xaalis, waaw. Waaw.
Yow di nga ma wéef bala maa dem. Ma ne di nga ma wéef bala maa dem.
Waaw.
Naka ngeen di préparer li nga xam ne mooy seen combat dimanche bi?
Combat bi, ànd ak confiance rek, xam ne lii moom suñu lamb moom, suñu mooy suñu lépp quoi. Te ñu ngi am yaakaar tamit suñu demee dinañ ko compétir ñëwaat. Loolu am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Waaw.
Waaw, parce que dafa mel ni ci entraînement yu metti laa leen fekk.
Waaw, am entraînement bi tamit ñun yàgg nañ ci. Ñun moom du tey kese, instant yi ci loolu lañ dëkk quoi. Waaw.
Am nga confiance daal?
Am naa confiance bu baax a baax.
Jaajëfal nañ la.
Waaw.
Xool ma ndaanaan boobu, kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Sa mboot mi rëy na de.
Ah, gis nga de.
Ah.
Rëy na kay.
Naka ngeen di préparer li nga xam mooy seen combat dimanche?
Combat ne, in way mbajan a paax moom. Waaw, in way mbajan walum entraînement, walum fop daal. I ke yoqna koy i ngaƴin no ɓay Roog quoi. Ngeɗa Roog o yaal oxe daal dimanche ta ci'a in ndam. I to itam ngeɗa Roog o yaal oxe daal a damit champion fe in. I we saate fe tamit in way ngidma den a paax, ngidma fans club Papo Ngane. I nga'a ne da ndamit na in quoi. Waaw.
Kaaga ref ka mosna.
I de, waaw, tiye moom jege nene mbir ne moom wax deg a jega jom to a buga ke ta fi'a. Ke yoqna daal na in a yoqtatu, manam daal i mbaro ndamtin, to in tamit i inwa mbas yene o ndamtin. Waaw, bo mete bugna fad, yasam Roog o yaal oxe fadandin ma, i moof bo njegata combat Dakar, i grand combat. Kene i mbi'iran combat sax, i sañ angaan combat ne mana refit ka. Waaw, wena mbakna combat ke daal i leya den da ngaƴta in yiif a paax. I kaaga i mbuganoyo. Waaw.
Merci beaucoup. Kon dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy dëj daf gi bala maa yegg ci borom jinne yi. Borom jinne yi moom ci suba ba léegi daf may daw, mais amul problème, maa moom nañ daje bu soobee Yàlla. Pape, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la Cheikh.
Borom Ngaan.
Borom Ngaan ak li ko wër, Gandiaye. Waaw, Sibassor, Diya, Ngoc, Sixaan, Ndiowane, bàyyi ma fenn, région de Kaolack yëpp nag. Di baalu ñëpp ak di nuyu ñëpp. Di nuyu waa Gambul aussi. Waaw, sonn nañ ci man trop. Waa Cupaan. Tund bi yëpp daal, bàyyi ma kenn, waaw.
Nuyoo bi am na solo. Tey yaakaar naa bi ma ne fi salaamaaleykum, sama yaram dafa dawaat sax. Waaw, parce que dañ ne nit ki bala nga koo xam nga dem ba fi mu dëkk. Waaw, mais li ma fi fekk wone na ne Pape mi ma xamoon démb ak bërki démb wone na fi yar, wone na fi teggin, wone na fi fulla, wone na fi fayda. Te ginnaaw nag li nga xam ne mooy sport, Ñi nga dëkkal da nga leen war a jox cër bu baax, te dafa mel ni loolu mote na fi. Waaw, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy combat bi nga xam ne moo war a am dimanche, incha Allahu rabbi. Mais bala ñuy yegg ci combat bi itam, il faut nga nuyu mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi bu baax, ñu xam ñoom it nañ lañ taxawaaye ci combat bi.
Waaw, avant tout côté laaga na seereer um leykan. I maxey simna we saate fe a paax, kilifa ke ndefna meen fop, weeke ando naye danaka nawle es refe meen. O ɗeeta nga we ndefna fans club ne, wene motaxama ba ndeɓ, wene motaxama tokoor, wene ñoom Lamine Ñoowi, grand ke mi fop saate fe. Simna o grand es Docteur Kama koy a paax, Moustapha Faye, i goor ke fop im limanga kam juum ka, Lamine Sarr, i Saliou Faye. Waaw, Lamine Sene feeke encore toujours maxey xooy kam groupe le fo xa boy axe, i a refa fo den ñaal bo yeng. Simna grand in Bour Sine. Wa Gamboul moom saa yu leyma rek xam leya den, parce que a jega meete tegaxama, vraiment a sona yo na mi trop. Waaw, ken taxu weemo weca den. I we saate fe koy leya den da yok ñaan ke, i parce que mi moom o lem leya den rek, o kiin no ku refoona jom fo fula ka yoqna roog saqun. O kiin wariro gestuwa ye kam fiyel kene wala kam fiyel kaana, roog refu meen. Fi ke waroonga, ku yoqna roog xana motatinin. I combat ne koy maxey xooya ten fop. I simna ngoor ke ñoom Saliou Faye, Antama monsieur le maire te fiya den maaga magnu. Monsieur le maire itam Tamsir Gueye maxey remercier an. I mais avant moƴo remercier an koy, i ndet bo combat ne faaf bo roog a ci'am ndam.
Inchaallah.
Inchaallah.
Nga doon taamu combat Dakar, ñu jox la combat Kaolack. Lan nga mën a wax foofu avant ñuy xuus ci biir?
Waaw, côté boobu nag dama ci sant Yàlla, ndaxte boo xoolee combat Kaolack bi sax, waaw, Ajuma Diouf moo ko waral. Waaw, moo ma ne dama la bëgg a tegal combat Kaolack, jox ma benn gaayen, ñu dem ba ci diggante bi gaayen bi bañ. Kiñ ma jox barki démb laa ko door a gis, One Boy. Waaw, ma fas yéene dem nag bëre, ndaxte man moom luñ ma jox ci combat damay bëre, ndaxte ñii am na fuñ may xaar, dama war a bëre. Waaw, moo tax ma ne bàyyi ma jël ko bëre.
Mais Pape, nga bëre koo xam ne mosoo koo gis, nga fas yéene bëre koo xam ne si nii benn yoon nga ko gis, mooy jour signature bi, est-ce que loolu risque ci yow?
Non, ñun ay bërekat lañ, ay bërekat lañ, te boo xoolee dañuy wax rek, mais ni ñu mënantee ci dóor du noonu de. Waaw, te saa waay maa ko ëpp doole.
Ci li nga jàpp?
Waaw, maa ko ëpp doole sax, duñ benn. Li may entraîné du ko entraîné. Waaw, li ma combat bi jaral ma entraîné ko moom, xam naa ne liggéeyu loolu dara ci. Waaw, côté boobu moom xam naa ko bu baax. Te man moom ragaluma ay dangay door a am combat, ndaxte koo fi gis mu nekk dara, fenn la jaar ba nekk dara. Man sama yoon ragaluma ci lu métti, ragaluma ci leneen. Damay def li ma war rek. Ci des nag mu ci loxo suñu Borom. Waaw, noonu la demee.
Waaw, ngay bëre koo xam ne si tam nee nga benn yoon nga ko gis, muy jour signature bi, xamoo ci maanaam ci ban côté la mëne, ci wàllu dóor, wàllu bëre, mosoo ko gis wala seetaan nga ay vidéo?
Non, gisuma vidéo, gisuma. Dégg naa ne daal ñu ne dóorkat la. Loolu moom dégg naa gars yi di ko wax, même Kaolack bu ma dem entraînement ci salle ba sax, gars yi dañ may irin ne sa waay daa mën a dóor, pititi patata. Man ne leen man moom du ma wax ci mbedd. Mais bu fekkee daa mën a dóor, buñ ñëwee ca lamb ja dina leer ndax dina ma dóor, ndax maa koy dóor. Waaw, loolu moom foofu laa koy bàyyi. Waaw, moom daal lu mu andi moom loolu lay jël. Bu ma andee bëre ñu dee ñu bëre, bu ma andee xeex nag ma jël li mu andi ñu bëre.
Kon maanaam yow da nga pare ñaar yëpp instant bii nii, pare nga dóor, pare nga xeex.
Tout, bàyyi ma dara mu set. Waaw, buy sànni may sànni.
Su sànnee nga sànni, mbaa du ngeen fa yàgg?
Waaw, dara déedéet, yooyu itam borom ba pare man bañoo yàgg ci géew ga de. Xam nga gars yi dañuy wax ne mënuñu dóor. Waaw, après lay leer ndax mën nañ wala mënuñ. Buñ demee ba ñëw dinañ xam ndax mën nañ wala. Waa Kaolack nag laa bugg a lancer message bi. Buñ gisee keneen ku dàq ko ku dóor, nañ ko andiwaat mu jël ko.
Mais Pape, nooy lancer message yow, nu mu tuddati, combat bi jeexagul, yaa ngi dégg, yow nga bëgg a lancer message boo xam ne si yow daanakoo kee bëgg a laaj keneen.
Damay daan de, daan moom waxatuma ñaka daan moom. Gëmuñ ko de, du fii de.
Fan nga teg loolu?
Waa Ngane lañ, Ñoo gëm suñu bopp, waaw.
Ah Pape, toog seen école yi naa ma waa Ngane lañ, loolu yomb na de.
Waaw, baax na, gaa yi xam nañ fi. Waaw, kii jël sañ-sañ dem ci tournoi toj ko. Kon du sañ-sañ dem ci keneen nit te waa dëkk bu ñu ma jàppale bu dul du yàgg sax, waaw.
Combat bi daal jàpp nga ne du yàgg?
Déedéet, du yàgg, benn action la rek.
Xam nga yow, bu ma la déggee ni ngay waxee nii, dafa mel ni yow mbër bi biñ la jox maanaam da nga koo xeeb, tegoo ko sax muy mbër.
Xeebuma ko nag, ndax de bi ma ko gisee, dañoo dem toog ñu jàkkaarloo, man xaw ma ko. Njogu ngi nii moo ma wax ne kële nga war, moo xool photo bi ne ma kii la suñ kanam. Xeeb, man du ma xeeb nit, mais li ma gëm moom gëmu ko. Ñoom dañuy wax nag, waa Kaolack damay dégg ñuy wax ay wax. Waaw, moo tax ma lay ne message bi na nga ko denc, boo paree nga jox leen ko.
Ay wax comme naka?
Saa waay dóorkat la, day dóor saa waay ba mu kii mu daan ko, wala da koy dóor mu yur mu buub ko. Kooku ba ma àndee bëre ba ma jàpp ko, dina génne région de Kaolack.
Non, Pape, bëre la waay. Waaw, mais yow ki nga xam ne dafa ñëw bëre si ak yow, daan rek nga ko mën a def.
Waaw, dama koy daan.
Waaw, daan rek nga ko mën a def, mais yaakaar naa doo ko toroxal xanaa.
Lu ne xaj na ci, lu ne nag. Loo wax ci man, man gëlëm laa de, dama koy denc sama biir.
Jikkoy gëlëm nga yor.
Waaw, gëlëm laa de. Loo ma wax wala nga def ma ko, duma ko mos a fàtte.
Te moom dalaa wax?
Daa wax.
Lan la wax moom?
Non, ay nitam ñoo wax.
Ay nitam ñoo wax.
Waaw, nit yoo xamante ne dañ may jege. Des fois di wax ci man, dem ci wax ci moom, moo tax may wax lii. Waaw, mais combat bi moom man duma ci waxagum sax, nañ nekk ci leneen ba loolu faaf.
Kon daal su ma la déggee ni gaynde mer la fanaanoo.
Loolu la nag, gaynde bu fanaanoo mer, bukki bu ko yurandoo ba mu jàpp ko, coow li na bëri de ak poussière bi. Avant tout koy maxey simna ngoor ke mi fop den itam vraiment.
Ngoor ke ndeetoona entraînement fe.
I, no entraînement fe, waaw, den fop. A nanga o kiino kiin o leya den, o kiino kiin ke xesoona décider fi'in no jom fo fula. Njom jegee ka te waagna ci o kiin. Ku i njeg na xaye no jom i xotu, ginaaw roog. Ken taxu o refanga teen fi teen jomof fo fula of, roog tena ci'ta fop. A ɗata leŋ waage yooɓ. Ye i soog na maafrel ka i ndetoogu maafrel yena yo, nga'a ɗomu ngoman muñanoyo bo roog a fi ke te fina. Weeke a xin mbodna a ciiñ in fo da ndetit jom le, parce que a ɗat moom o commencer anga fop xana ande o kiin ñake ka o kiina leyna na wo, mais wo koy wona teg ka yiifof mbiño leŋ. Deux choix jege fen. Njom o gimangaan entrainer oox ke te laamit o ret ta far force xano jegin, parce que roog no ku xijoona te cooxong o ten. Xana mbaafanga roog leye kiin dara, no ku xijoona xano daawin. Waaw, kaaga koy mi sax nangam lancer a den de moƴo yok a koorgoorlax fo jom le, pour o damanga ye xaye um maafrikangaan njom ne ñaaƴange um gayik wala um xooxik wala um ret Dakar jalik, dara ñaaƴ ke, xano échec mene, échec mene. Leŋ kut kam jeg ka njom ne, njom ne soom jegit ka. Tolu a moment na ando naye um re'ange goor yala waamo waas njom, ndaxte fokataxam ɗik kay a maafrel. Kam ret bo ande ponkal refum to wariimo yaakaar no kiin tus. Ku warma jeg no doole es waranmo xotit, um waas ngay nak. To xaye um ref anga taaga xam ɗaxa soxla es to o kiina nan kiram, mais kam tegin maana ref njom. Maxey sawara teen a paax. Kaaga koy bugaam o kiino kiin o ɓekan no xelof, no ku ka refeerna njom sax, no ku refoona, refe école, refe lakas, o teg teen o ñisole wo. O teganga choix leŋ forcer o jeg, mais o damanga deux choix koy waaga échec. Mi moom kaaga no ñoowes kaaga gimum, deux choix jege njiriñ leŋ, o jeg ke bugoona, point final.
Kaaga ref ka mosna, mais i mbaage inu meen to leye no fans club fe. Fans club fe nama mbaajta ke refna combat fe dimanche?
Waaw, fans club ne moom itam maxey simna den a paax, fans club ke fop. Waaw, owey préparer an a paax. Simna président fe Diome fo We ndefna tookum fop. Saliou Faye aussi maxey simnan fo Moussa Dione, fans club Djini Sara, 100% Pape Ngane it waaga moom a pare a pour fop i leya den de teew. A ndam bes fe daal, i bes moom neexe feen beso rek. Waaw, fo de ngaroyo i mbi ke warna in. Waaw, de mbi ke warna den, um ret langola fi ke waraxama, xeɗa o yaal oxe ci'a in ndam i maaf, i ngaranga i ɗeetik lakas i. Combat ke moom ga mbaro tegu de. Waaw, ka i mbog njom ne.
Kan mbog no njom ne.
Ka i mbog no njom ne te dañoo war a bëre dóor, dugg ci arène bi bëre dóor. Man nag dama ko wax de, ci sama xol laa ko denc, mais tey laa koy wax. Nañ ma jël. Waa Dakar nag laay wax, bu jegee mbir simple, jegee mbir olof, nañu boole ñu bëre suñu biir. Lamb amul dara.
Maanaam yow su ma la déggee, buñ la boole woon tey ak mbëru simple yi nii, lutte avec frappe, da ngay bëre.
Damay bëre de.
Bàyyi woo fi kenn.
Kuñ ma jox ma bëre. Nañ ñu boole ñu bëre, ndaxte bu ñu boolewul ku ñuy jël mënoo ne kii mbaru simple la. Sagan ma gars yi li ñuy wax, am na ñoo xam ne dañ leen di jox sama avance, ñu naan kooku mosu da am combat, mosu da am combat arène, dugg na fii génne. Loolu amul. Mosuma am combat arène te ma daan la lu ma trois fois nga may bañ. Nañ bëre arène kay, boo ma daanee da ngay am buzz. Waaw, tax ñuy bañ loolu, loolu lañ war a bañ. Nañ bëri comme njom rek soit in fat i maafiro.
Waaw, ci biir loolu itam, boo demee ci biir dañ naan mbër simple yi ñu ci bare bari, booy yi nga xam ne bëriwuñ simple duñ nangoo jël mbëru simple yi, parce que boo waxee ñu ne la dañu mën a bëre. Te léegi itam mbëru simple dañu obligé di dugg ci salle yi di jàng li nga xam ne mooy boxe. Est-ce que du loolu itam moo leen di xañ li nga xam ne mooy combat yi?
Boxe il faut ñu jàng ko seex caaxaan bu weesoo dóor. Gars yi dañuy wax, mais boxe Sénégal dóor bi, garde bi moo ci am solo. Garde bi, boo jàngul boxe, boo demee doo am garde, dañ lay dóor nga daan. Mais nag ñun duñu ay dof. Man ba may jàng boxe yàgg na de, dama ciy nawet di jàng boxe. Après combat bi itam li ma nekk Dakar rek ci loolu laa nekk. Dañ jàng boxe, duñ bàyyi boxe bi, ñoom ñu jàng boxe di ñu door. O ɗeetanga pir sereer ke nqaweena mene fop ñako jang boxe yo de, fo ñako and ne o kurpeñ a barrer teen, and kiro position ne waroona geenu pour xaw, and kiro position ne waroona geenu pour xawin. Mais kaaga tout ka teg kan manam mbokatel i maafir. Promoteur ke koy, promoteur yi nag laay waxal, ñoom Jax, gars yi dañuy boole mbër simple yi, buñ ko bu laajee ñu def ko par poule sax, boole ñu gën a fii dajeek ak ñële, ñu dem bëri, ñi daanu fale dajeek ñi daanu fii, arène bi mën a dox.
Ñu defal leen benn tournoi daal.
Waaw, ñu bëre. Mais kii mbaru arène la, man mbaru mbapat duma ko jël, loolu rafetul te loolu kenn du dem.
Te yéen a war a mayante xaalis aussi.
Waaw, lépp. Te boo tegoon lamb ne mbaru Ngane kese ñoo koy bëre, bu tey bu ñu tegoon lamb fii ñi booy kese fii rek ñoo koy bëre, ku ñëw da nga ñëw.
Di ngeen bari de.
Te nga dul ñëw sax, yow si sa bopp doo ñëw. Waaw, voilà, nañu bëre. Man moom loolu dama ko contre, nañu bëre. Man parce que Yàlla bu ma amee cinq combats la gis koo xamante ne champion la, musul bëre mbapat, bu ñu ko jox ma bëre. Ma bëre moom, xam ragaluma lool oui.
Loolu doon lu doy waar, mbokk yi CH TV, dégg ngeen champion bi nga xam ne moom lañ seet si li mu wax. Baax na itam ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi tëgg ñi nga xam ne itam ñooy ñiy bëri lutte simple bi, boole leen seen biir, defal leen benn tournoi. Jax la message bi yaa ko moom, waxuma ko nag, Pape moo ko wax, nee na message bi yaa ko moom. Pape moo ne tout droit à péage lay jaar jëm si ci yow, yaa moom message bi. Nee na nga boole leen seen biir, tëggal leen benn tournoi boo xam ne lutte avec frappe lay doon. Ah, du noonu nga ko waxee?
Noonu laa ko waxee, waaw.
Te boo jógee Kaolack da nga bëgg Jax tëggal la combat Dakar.
Dëggantaan, waaw.
Mais seen problème mooy yéen des fois da ngeen di taamu mbër yi itam aussi.
Man taamuma de, moom boole ma bëre moom du sama génération laa la wax de. Koo xamante ne boole nga ma ak moom damay bëre, man teguwuma kenn. Mu ne ma waa kon baax na. Lii nag dama ko wax pour mu gën ko déggaat bu baax, waaw.
Ñu ngi guddee, lan ngay tàggatoo bala maa jàkkaarloo borom jinne yi?
Ah, maa ngi tàggatoo di nuyu waa dëkk bi, waaw, waa Ngane, waaw, ak li ko wër yëpp nag. Di baalu ñëpp ak di baaluwaat ñëpp ak di leen wax ñu ñaanal ma, gën maa ñaanal, waaw, Ndam li ñu andi ko fi. Li ci saison bi tam ñu continuer ko, mu doon ay, waaw, ay ndam yi ndam yi ndam. Waaw, ci saison bi, ndaxte lii moom ñun moom li ñuy entraîner sax ci lamb yi lañ ko tegaat, mais du combat bi. Waaw, da moƴaamo ñaanal koy. Maxey simna fop, i simna o grand es Diamé Ndong Mbour, yaal o Ngoye, i maxey simnan a paax, waasnuwan xaq a paax a paax, waaw.
Mais combat, est-ce que mën nañu xam ñaata nga ci am ci xaalis, ci maanaam ci wàllu jàppale? Autorités yi ñaata lañ la jox ci wàllu xaalis?
Man nag nii ngay gis, est-ce que man damay téye xaalis? Man duma téye xaalis. Waaw, loolu moom gars yi nga ko laajte. Gars yi war, gars yi ñoo yor lépp. Man bëre rek ak entraînement yi.
Yow daal entraînement lay
def. Waaw, lu ñëw moom ma ne leen mu ngi nii. Waaw, lii moo ñëw ñu téye.
Yaay maak ke ndefna kam saate fe, nam papa ɗeetiku den, ɗeetika den wala?
Yaay maak ke koy, waaw, côté laaga moom ka i mbaru mbi'an surprise sax. Waaw, o gar moof fo den, waaw, o ga' ne da njaltaayo.
Non, kaaga yaqkaan.
Ndaa a yegata.
Non, waagee yeg.
Mbadu?
Non.
Waaw, maxey leya den da yoq ñaan ke rek, a moƴo ndamit. Waaw, o lem leyang rek, mais moom a ndamanga teen sans problème, waaw, sans jafe-jafe fa leŋ, waaw.
Ndeysaan.
Ndaa o grand ino neeke Ngor Sene, waaw, Samba Ngor ke fop a.
Ndeysaan.
Ndiogou Diouf.
Ku lim da nga dul matal.
Waaw, ku lim rek da ngay juum. Waaw, oxeeke moom koy moom a sona yo na in trop. Saa yu i ndefna mene owey meen. Tem leya um refange meen sax, boy a ndefa meen ga ngar moof a sport ayo. Parce que njom, mi moom njom um refanga fo o caxaan ta njom neemo damang gayin de. Waaw, parce que oxu refna teen wara fi jomof bo fop a andong.
Kaaga ref ka jeg na solo.
I wariro ŋastin pour ay succès neeke, non, ba ɗeet succès, ɗeeti ke waroona jeg pour o feet o waasanga, o ɗeeta carrière of fo avantage of pour o feet. Wariro ɗeet ay succès wala fiya keke diw a maafrooge nangam. Mi neemo ɗeeta oxa jalna maafrena ba waas njom. Um ga'a nga oxa maafrena ba waas njom a ref no ka naka sudul noonu, ka ɗomaxam trop. Bilay walay, ku waro teg to bo jeg ke bugoona, bilay walay.
Plan ne daal tegano na ɗat.
Paax to xene tegum teen.
Maak yow sunu waxtaan du jeex, tàggatool.
Waaw, tàggatoo, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu waa dëkk bi yëpp nag, di nuyu suma grand Elas. Waaw, di wax gars yi nag ñu jàppale ñu, ndaxte o leŋ waaganee xoxum dara, kenn mënalul boppam dara. Jàppale choix bi ñu jël, xas nañ koo jël, dañuy ay mbër lañ te dañuy bëre. Waaw, ñu jàppale ñu, ñaanal ñu. Waaw, di baalu ñëpp àq nag. Merci chef.
Jaajëfal nañ leen mbokki CS TV. Loolu moo doon waxtaan bi nga xam ne moom lañ jël si fii nga xam ne mooy Ngane, di préparer dimanche. Dimanche gars yi nañ ma ratal meew bu tàng jër, incha Allahu rabbi, boole kook cere, ah, boole kook cere te yàlla nakkee.
Waaw, kooku mooy ratu meew bi.
Yàlla nakkee.
Waaw.
Fato ɓiranaam naa.
Waaye nag fàtte naa wax sama grand Bour Sine. Waaw, Bour Sine bu Altungal. Waaw, moom maa ngi koy nuyu bu baax moom itam.
Ndeysaan.
Waaw, di ko baalu àq bu baax a baax. Sama grand bu baax la, chaque jour damay nemmeeku di xam ci li ma nekk.
Ndeysaan.
Waaw, sport fe soom a mbugu yo.
Am na solo.
Waaw.